Internet yi ñuy bàyyi xel ci seneinfo.net ak Seneinfo International, ñu ngi leen di nuyu, fas yéene leen dëgtal li gën a fës ci xëtu njëkku yéenekaay yi tey mercredi di 2 novembre 2022. Ñu tàmbale ko ki yéenekaay bii di Libération. Ñoom nag dañoo dikkaat ci drogue bu bëri boobu nga xam ne dañ ko jàppee woon fële ca Kidira, ak nag ana nan la trafiquant yi doon doxalee. Ñëwaat nañ itam ci mbirum Ousmane Sonko mi ñu war a déglu suba ci digganteem ak Adji Sarr fële ca tribunal, ak nag gendarme yi fi mu nekk ni nag ñu ne takku nañ fees dell ci Ndakaaru. L'info yéene kay dikk ci hôpital Dalal Jàmm, ñu ne nag foofa ña nga xam ne ñoom ñooy malade ya ak ña leen di gunge ay jafe-jafe yu tar lañ fay dund. Ñëwaat nañ itam ci génnuk àdduna journaliste sportif bi di Salif Diallo, ñu ne nag presse sportive ñàkk nañ kàngam. Les Échos yéene kay fësal ci xëtam bu njëkk njëgu mayo équipe nationale bi nga xam ne fédération Sénégal, maillot original ba ñu ngi koy jaayee 45 000. Ñu ne nag loolu lu cher la ci ñi nga xam ne sax ñoom ñooy Sénégalais yi nga xam ne dañuy ñu si bëri dañuy góorgóorlu. Ñëwaat nañ itam ci audition Ousmane Sonko suba fële ca tribunal, ñu ne gendarme ak police nag fi mu nekk nii ñu ngi ci alerte maximale, jug nañ taxaw ngir nag bu yëngu-yëngu naree am. Vox Pop fësal ci xëtam bu njëkk ba léegi audition Ousmane Sonko bi, mu ne nag état bi fawul gannaaw police fi mu nekk nii nag gendarmerie itam taxaw nañ temm teg seeni disposition. Wante itam sax nee na sapeur pompier sax bokk nañ te ñu jël disposition pour en cas bu daal ay yëngu-yëngu amee. Ñëwaat nañ itam ci Yewwi Askan Wi nga xam ne fi mu nekk nii kon bésub tey bi dinañ amal ab conférence de presse ngir daal kon seen soutien jëm ci Ousmane Sonko. L'Observateur fësal ci xëtam bu njëkk ba léegi lii di Ousmane Sonko ak déglu bi nga ko war a déglu. Nee na nag li nga xam ne moom mooy mandat de dépôt nag, maanaam yóbbu ko kaso, mu ne loolu kenn yaakaaru ko. Ñëwaat nañ itam ci mbir mu xew Yëmbal, ñu ne ab gardien de but daal gannaaw ba mu arrêté benn bal daal ca la daanu génn àdduna. Ñu dikkaat ci entretien buñ amal ak kii di chef d'état-major armée de l'air bu Sénégal. Moom nag nee na Sénégal yor na ay ngànnaay yoo xam ne képp koo xam ne songu na leen ci kaw wala ci suuf dinañ ko jëflante ak yow. Stade yéene kaay fësal ci xëtam bu njëkk Edouard Mendy. Nee nañ nag fi mu nekk nii daal war na defaruwaat kon gannaaw bi nga xam ne sax Chelsea mu ngi war a dajeek Dinamo Zagreb tey ci 20 heures. War na def lépp daal ngir place am numéro 1 ba mu mun ko gañewaat. Ñëwaat nañ itam ci ki nga xam ne moom mooy Kalidou Koulibaly mi wax naan rëcciwul te lu mu jóge kon fële ca Naples. Sud Quotidien fësal ci xëtam bu njëkk député bii di Abass Fall, moom nag mu ngay addu jëmale ci mbirum 45 milliards yooyu nga xam ne kon moom lañ doon wax ne ministère de l'environnement daf ko signé ab contrat ngir arme. Waxaat na itam ci mbirum amnistie bi ak it mbirum Ousmane Sonko. Ba léegi ñu fasalaat génnuk àdduna journaliste sportif bii di Salif Diallo, ñu ne nag ku mënoon bind kon moom moo génn àdduna. L'évidence quotidien fësal ci xëtam bu njëkk ñi nga xam ne ñoom ñooy jigéenu cadre yu Benno Bokk Yaakaar. Ñoom nag ñu ne ngir bëgg président Macky Sall sampaat ndëndëm ci 2024, dañoo bëgg a dajale lu toll ci 2 millions de signatures. Ñëwaat nañ itam ci li nga xam ne moom mooy fële ca kër Momar Ndiaye, ñu ne nag dañ fa bëgg a installer ab usine métallurgie. Mu ne loolu nag tax na ba ñii di agriculteurs yi ak aviculteurs yi boo moytuwul dinañ leen yëkkati fa ñu ne. Walf Quotidien fësal ci xëtam bu njëkk convocation bu Ousmane Sonko war a am suba. Ñu ne nag Yewwi Askan Wi dajaloo nañ boole seen ko doole, tey sax dinañ amal ab conférence de presse. Ñëwaat nañ itam ci hommage bi nga xam ne monde presse sportive bi ñu ngi koy amal jëmale ci ki nga xam ne moom mooy Salif Diallo mi fi jóge. Direct News ñëw nag ci ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Yewwi Askan Wi, mu ne daal ñoom daal li nga xam ne moom mooy mbirum véhicule de fonction ci Assemblée nationale ak daal affaire cumul de mandat, mu ne daf leen soxal lool ba tax mu samp laaj, mu ne ana lan moo tax ñoom daal ñu bëgg yooyu le privilège. Ñëwaat nañ itam ci nga xam ne moom mooy Malick Gakou, moom nag nee na li nga xam ne daal moom mooy procédure bi ci wàllum Ousmane Sonko àndu ca benn yoon. Le Témoin yéen kaay fasal ci xëtamu njëkk ba léegi Ousmane Sonko ak Adji Sarr, muy dikkaat nag ci mbir moom nga xam ne kon Yëngaloon réew mi at ci ginnaaw ak it lu bees la ca am, muy Ousmane Sonko mi nga xam ne kon juge ba woolu na ko. Ñëwaat nañ itam ci mbirum 45 milliards yu ministère de l'environnement, muy mbirum contrat armement boobu. Ñu ne nag ab commande la boo xam ne daal dara justifié wu ko. Laas yéene kay fësal ci xëtam bu njëkk Macky Sall ma nga xam ne mu ngay wax pays arabe ya ana naka la ñu war a def ba li nga xam ne moom mooy coopération économique Afrique gën ko ñoŋal digganteem ak réewu arab yooyu. Ñëwaat nañ itam ci force de l'ordre yi, maanaam takk der yi nga xam ne fi mu nekk nii nag ñu ne wër nañ ndombo Dakar gannaaw convocation Ousmane Sonko bi ngir daal bu ay yëngu-yëngu naree am. Enquête yéen kay fësal ci xëtamu njëkk mbirum corruption, maanaam ger gi nga xam ne am na ci délivrance ay permis ak ñoom seen. Ñu ne daal ger ba ba léegi mu ngi fay am, donte sax lii di permis biométrique léegi am na, mais terewul lii di gerbe daal mu ngi fay wulee ñaay ba léegi. Dakar Times dikkaat ci li nga xam ne moom mooy contrat armement boobu te ñu say wax ne 45 milliards la ñeel ministre de l'environnement Mamadou Lamine Diallo. Nee na loolu daal ñu ne def nañ ko ci ay koppar, ci ay ngànnaay. Mu ne waa Eaux et Forêts soxlawul loolu ci ay ngànnaay. Bés bi le jour fësal ci xëtam bu njëkk audition bu Ousmane Sonko ak mbirum troisième mandat. Ñu ne nag ki nga xam ne moom mooy Alioune Tine mu ngi cay xëpp ndox bu sedd. Moom nag nee na mu ngay woo ñi acteurs yëpp, maanaam ñu am responsabilité. Dikkaat nañ itam ci point de presse bi nga xam ne waa Yewwi Askan Wi dinañ ko amal bésub tey bi. Tribune yéen kaay fësal ci xëtam bu njëkk La Poste, Sénégal Airlines, ICS ak chemin de fer. Moom nag nee na daal ci yorin gu bon tax na ba nguuru réew Sénégal ñàkk na kon ay milliards yu bëri. Ñëwaat nañ itam ci li nga xam ne moom mooy sécurité publique. Gannaaw police ak gendarmerie, mu ne ñii di sapeur pompier itam taxaw nañu tem. Le Soleil fësal ci xëtam bu njëkk feetu Toussaint ak nag suñu mbokku chrétien yi nga xam ne kon ñu ngi laaj ñu may leen ñu mën a am beneen cimetière fii ci Ndakaaru. Ñëwaat nañ itam ci li nga xam ne moom mooy njiitu réew mi Macky Sall nekk fële ci sommet de la Ligue des États arabes fële ci Agadir. Moom nag nee nañ jot na recevoir ay chef d'entreprise yu bëri.